أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر تجلياتك القدسية، من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية، وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. Tabarakallahu, mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, ñu ngi woon ci Imaamul Mahdi. Tabarakallahu, ñu xamal leen ne jëmm la joo xam ne Yàlla moo ko baaxee xeet wi ci mujjug jamono, bi maana fi axiri zaman. Mu nekk xéewal ci jullit ñi, nekk ndimbal ci ñoom, nekk xettal ci ñoom. Ñu waxoon leen ne Borom bi subhanahu wa taala ci benn guddi la koy defare, ndax jële neen ci Ali ibnu Abi Talib radiallahu anhu, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: almahdiyu minna, almahdiyu minna ahlal bayt, yuslixuhu llahu fi layla. Mu ne Imaamul Mahdi ci ñun la bokk, bi maana sharif lay nekk, ci ahlul bayt lay bokk, njabootu yonent bi la, sëtam la tigi. Waaye nag Yàlla dana ko defar ci benn guddi, ci la koy defare, nga xam ne li mu soxla ci moom yépp pour mu xettali xeet wi, ci guddi googu la koy def ci moom. Mu mel ni ahadis yi ci ñëw, comme ni ñu ko waxee, bari na, wante moom Imaamul Mahdi su fekkee ñëw na ba tëral li ñuy tuddee maandu, mu nekk cëslaay li gën a yaatu, mu liggéey ci liggéey bu rëy, te mooy fexe ba dindi fi tooñ, fexe ba ki néew doole te ñu tooñ ko, mu dooleel ko ba delloo ko àqam, fexe ba li ñu yàqoon ci diine yépp mu defaraat ko, fexe ba alal ji Yàlla jox jaam yi, kenn ku ci nekk mu jox la sa cër ca alal ja, nga xam ne buur du ca ëpple sax baadoo la. Loola dana dem ba àdduna bi yépp gis ci jullit ñi xéewal goo xam ne daañu daw wuti leen. Moo tax ñu wax ne al adlu bihi salaaxul umam, ci maandu la nation yi di jage, ci la ñuy defaroo, ci la leen di Yàlla di defale xéewal. Moo tax maandu googu mooy maandu gi ñu séentu nag ci buur yi. Waaw, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sinfaani min ummati, ida saluxu saluxa annaas, wa ida fasadu fasada annaas. Waaw, al umara wal fuqaha. Nee na ñaare ngi ci sama xeet, suñu baaxee Nee na lépp baax, waaye bu ñu bonee lépp bon. Ñu ne ko ñaar ñooñu ñan la? Mu ne njiit yi ak boroom xam-xam yi. Imaamul Mahdi nag liggéeyam foofu la koy tarkiis, bi maana foofu lay dëgëralee liggéeyam, fexe ba ku am xam-xam maandu, waaye fexe itam ba ku jiite maandu, doo sàcc, doo wor, doo jeng. Su ko defee nag Yàlla da koy jox barke boo xam ne asamaan dafay nangu lool ci taw, suuf itam nangu lool ci sax. Su ko defee lu taw néew néew, Yàlla dana ci def barke ba mu mel ni taw dafa bari. Su ko defee nag xéewal dikkee xeetu sayyiduna Muhammad, kaw ak suuf, jéeri ak géej. Jullit ñi am sécurité, am doole boo xam ne kenn du leen ñeme, ndax déggoo nañ ci seen biir, ànd nekk benn. Loolu dana tax Occident ci boppam dañuy daal di yonjax, dañuy daal di doyadi ci kanamu jullit ñi, ndax mënatuñ leen a féewale. Mbokk yi, lii wane ne jëmm ji léeg mu génn, daanaka bis bu ne am lu feeñ. Gis ngeen diggante réew mi ñuy wax Iran ak Arabie Saoudia, gis ngeen seen diggante ci fan yi ne diggante bu ñagas la, ba daanaka dagg nañu seeni relation. Wax neen ne benn iranien mayetuñ ko mu dugg Arabie Saoudia lu dul ci jamonoy aj. Mbokk yi, l'islam am na góom, am na jam-jam bu metti, ndax ku ne xam na ne réew mi ñuy wax Iran, sharia leen fay doxal, sharia leen fay doxal, ay jullit a fa nekk, nit ñu baax a fa nekk. Arabie Saoudia ku ne xam na ne fa la Kaaba ga nekk, fa la Madinatul Munawwara nekk, mu di suuf si nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd. Iran jëmm ju baax moo fa jóge woon ju ñuy wax Salmaanul Farisi, te yonent bi wax ne Salmaanu minna ahlal bayt. Gërëm na jëmm jooju ba yéegal ko ci askanam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon iranien yi desuñu gannaaw su fekkee ñoom duñu ay arab, waaye nag naw nanu lislaam ba nangu ko ba rëcc ci complot yi nga xam ne noon yaa ngi koy def ci dugal ay loi yoo xamante ni kenn xamul nu mu tëddee, lu demee ni ki laïcité ak yi mel ni moom. Yooyu yëpp mucc nañu ci ñoom jël téere Yàlla bi di ko atte woo. Ana lan moo war a tax ñaari réew yi nga xam ne bu ci nekk sharia ngay atte woo, ñu dem ba seen diggante ñagas, ñu dem ba seeni relation dagg, te ñoo waroon a ànd ànd bu rafet? Loolu moo lay wan ne dikkuk Imaamul Mahdi farata la, farata la, ndax bu ñëwul dara du baax. Dana dem ba laa ilaha illallah, comme ni ngeen ko gisee, mooy rey léegi laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah mooy noonu laa ilaha illallah. Loolu nga gis Irak, gis ko Syrie, loolu itam nga gis Yaman, loolu nga gis Libi, loolu nga gis ci diggante benn réew seeni doom nekk ay jullit di reyante. Loolu itam nga gis ci diggante réew ak réew bañante goo xam ne kenn xamul nu mu tëdde. Kon dikku jëmm ji mënul ñàkk, moo di Imaamul Mahdi, mooy alxawth, mooy almuxallis, mooy xettal bi nga xam ne Yàlla dana ko defar jox ñu ko, mooy ki nga xam ne mooy musal jullit ñi ci musiba yi leen tiim, te mooy musibam bañante ci seeni biir, ëkkoonte ci seeni biir, Tëkkoonte ci seeni biir, reyante ci seeni biir. Imaamul Mahdi bu ñëwee, yooyu yëpp moo koy dindi. Moo tax ñu ngi koy xaar, ñu ngi xaar ak dikkam. Mais nag buñ dikkee, comme ni ñu ko waxee woon, nga xam ne fekk na fi yi ba defar ko ba jullit ñi ànd nekk benn, nekk benn force boo xam ne du mënanu tubaab yi nangu seeni réew, dugal fa diini lislaam, tabarakallahu. Su boobaa nag lislaam dana am nga ñaay goo xamante ni loolu mooy metti jëmm ju bon ji ñuy wax Masiixu Dajjal. Su ko defee nag ci lay génne pour yàq liggéey bi nga xam ne Imaamul Mahdi liggéey na ko, indi fitna ci kaw suuf, fitna boo xam ne tabarakallahu ci kaw jullit ñi rek lay tegu. Waaye moom ku ko gëm say mbir day baax. Waaye loolu fitna la di nattu boo xam ne Yàlla da koy nattu jullit ñi ci seen ngëm ci mujjug jamono. Gannaaw ba nga xamante ni Imaamul Mahdi feeñ na, waxoon nañ leen ne boroom xam-xam yi werante nañu ci ñaata diir la fiy def, maanaam mission ñaata at la. Am na ñu ne 7 at la ci wax ji ëpp, am ñu wax ne 8 at la, am ñu wax ne 9 at la fiy def. Waaye su fekkee ku bon kii feeñ na di Masiixu Dajjal ngir yàq liggéeyam, moom itam Yàlla da koy jox ay quduraat, da koy jox ay kattan, ay pouvoir yoo xam ne ci lay bëgg note àdduna, woote ak Yàlla ne moom Yàlla la. Su ko defee nag dana indi ay xéewal ci ñi ko gëm, dégg nga, indi ay fitnaaki nattu ci ñi ko weddi. Wante bëgg-bëggam bi ëpp moom Masiixu Dajjal mooy rey jëmm ju baax ji di Imaamul Mahdi, te Imaamul Mahdi du am kàttan ci xeex ak moom, ndax kële daf koy ëpp doole lool sax, ba tax na moom Imaamul Mahdi dana daw am fu mu laqatu ci. Moo tax jëmm jooju ñuy wax Masiixu Dajjal, yahud yaa ngi koy xaar, ñu ngi ko tuddee ñoom itam almuxallis. Looloo tax léeg-léeg nga gis leen ñu songu jàkk ji di al Aqsa, dégg nga, ngir màbb ko. Waaw, su ko defee àdduna bi yëpp commencé coow. Gis ngeen leen ci Masjidul Aqsa, bis bu ne ñu ngi wuti pexe pour nu ñu ko màbbe, ndax jàkka ji arrangé wu leen. Waaw, su ko defee nag ñoom dañuy wax ne am nañu ku leen di xettali, comme ni jullit ñi di xaare al imam al Mahdi ngir ne moo leen di xettali ci li xew léegi ci reyante bi nekk ci seen biir ak fitna yi. Ñoom itam yahud yi am na ku ñuy xaar pour mu xettali leen, ñu wax ne moom tam mooy al muxallis, waaye yaqsiduuna bihi ad dajjal. Ñoom ki ñu xalaat ne moo leen di xettali mooy Masiixu Dajjal. Nee neen bu ñëwee daañu am doole, am pouvoir, dégg nga. Moo tax sax léeg-léeg ñi nga xam ne dañuy taawil Masiixu Dajjal dañ ne mooy Occident. Waaw, ndax jàppale gi nga xam ne ñu ngi koy jàppale yahud yi, ndax réew bu ndaw la boo xam ne mu ngi nekk ci biir arab yi, am doole lool, développé, donte sax mu ngi ci ay fitna ki xeex, waaye Occident jàppale nañu ko ba mu am doole lool, am développement lool, tabarakallahu. Li muy tuuti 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 yëpp, arab yi buñ ko sotoon itam, ah, doole ji mu am mën na leen duma, tabarakallah. Jéemoon nañu ko, waaye ñoom ñëpp dañoo mujj deltu gannaaw. Moo tax ñenn ñi di wax ne daal Masiixu Dajjal moom mooy Occident. Waaw, mooy Occident. Waaye ñun dañuy firé baat yi rek ni ko yonent bi waxee. Waaw, ñu koy firé rek ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, te mooy di ne tudd na Masiixu Dajjal, wax ne nit la. Ah, kon nag duñu wax ñun ne état la wala leneen la. Ñun daal dañuy jàpp ne nit la boo xamante ni ni ko yonent bi waxee noonu lay ñëwee. Donte léeg-léeg sax am ñu naan ah yooyu daal ay léeb la rek, tabarakallahu. Waaw, waaye ñun lu ñu gis ci xadis mag ñi wéral ko, daañu ko gëm, daañu ko nangu. Su ko defee jëmm jooju di Masiixu Dajjal fitna lay nekk ci kaw suuf, comme niñ ko waxee woon. Ñëw na nag pour yàq liggéeyu Imaamul Mahdi, gannaaw ba nga xamante ni Imaamul Mahdi indi na ak maandu ci xeetu Sayyiduna Muhammad ba jox leen puissance boo xam ne tabarakallahu not nañu àdduna, jullit ñi ànd nañu nekk benn. Mu ñëw nag pour yàq ko. Yonent bi nee na huwa a'zamu fitnatin munzu xalaqa allahu aadam ila qiyaami saa. Nee na mooy fitna bi gën a rëy ba Yàlla bindee aadam ba àdduna di tukki. Kon amul benn fitna bu ko gën a rëy. Wa dalika bi sababi ma yaxluq min alxawaariq alazima allati tabharu aluqul wa tuxayiru al albaab. Ñu ne loolu nag du dara lu dul kàttan yi ko Yàlla jox ci ay xarbaax yu mag yoo xam ne léeg-léeg sax mu jaaxal xel, lii nu mu war a mën a amee. Waaw, su ko defee xarbaax yooyu nag am na ñu leen ci junjoon ci waxtaan yi weesu, waaye boo ko dee topp benn, ñaar, ñett, ñeent ba juróom wala lu ko ëpp am na ko ci xarbaax. Xarbaax bu njëkk bi mooy gaawaay gi. Dafay wër àdduna ci waxtu yu néew. Waaw, lu tax? Ndax gaawaayam dafa mel ni xiin woo xam ne nee na ngelaw yu am doole ñoo koy bëmëx. Nee na na xiin wa di gaawee, Masiixu Dajjal moo ko gën a gaaw. Am ñu ne fu bët ba tegu rek tànk ba tegu fa, tabarakallah. Loolu moo koy may mu mën doxal mission ci fu ko neex ci kaw suuf. Waaw, fexe ba message am yegg fa, fexe ba itam tabarakallahu xabaaram yegg fa. Te xabaaram ak message am du dara lu dul dindi fi tawxiid, taxawal fi lu ñuy tuddee, dégg nga, jaamu xërëm. Ndax dafay samp boppam comme xërëm ba pare nag di ko argumenté, ndax dafay rey ba pare di dundal. Waaw, loolu lay wan nit ñi, waaye Yàlla rek ay rey di dundal. Waaye nag bokk na ci ay xar baaxam loolu. Mu mel ni dafay am pouvoir yataxakkam fi l ard wa yataxakkam fi sama. Mooy ñaareelu pouvoir yi ko Yàlla jox, muy doole yi ko Yàlla jox, mooy dafay am sañ-sañ ci digal asamaan, asamaan di def. Mu am sañ-sañ itam ci digal suuf, suuf di def. Nee na bokk na ci xarbaaxam yi ba tey, te mooy bi ko ñetteel, mooy lahu atbaaun min al afarit wa shayatin wal maradda. Dafay am ay taalibe yu bari ci jinne yi, ci jinne yi nga xam ne ay njuuma lanu, ak jinne yi nga xam ne ay seytaane lanu, ak jinne yi nga xamante ni ay criminel leen, ay yàqkat lanu. Kon façon jinne bu ne am na ko. Ku ne xam ne ne jinne yi asnaafun wa ajnas, jinne yi ay xeet lanu, dégg nga? Waaw, ay xeet lanu. Am na ci ñu bonte soxor. Waaw, am na ci comme ni ngay waxee rek ne ah nit ñi ay xeet lanu. Nga gis xeetu nit ku ñuul, gis xeetu naar, gis xeetu tubaab, gis xeetu chinois, gis tabaarakallaahu xeetu japonais. Waaw, su ko defee jullit jinne yi itam noonu la ñu nekkee ay xeet. Waaw, ñu bari ci ñoom nag dañuy nangul Masiixu Dajjal, ànd ak moom. Masiixu Dajjal nag, bu leen fàtte ne nit lay doon, donte am na ñenn ñu werante ne bi yonent bee wax ne waxee ne rajulun, am na ñu wax ne rajulun minal jinni, ñi ne rajulun minal bashar. Waaye li ëpp nag ci borom xam-xam yi dañu ne nit la. Kon du jinne, nit la. Waaye nag jinne yi dañ koy gëm ba pare di ko dimbali ci seeni pouvoir, bokk ak booleeg bi mu yor, te moom sax mu leen gën a nekk njuuma.
Waaw, moom Masiixu Dajjal moo leen gën a nekk njuuma. Waaw, nit la ba pare nag di jommal jinne. Nit kuy jommal jinne boo ko déggee mooy Masiixu Dajjal. Mu ne dafay dekkal, dafay dundal di dekkal. Waaw, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu xamal ne bokk na ci pouvoir am, su fekkee mu ngi lay woo pour nga gëm ko, soo bañee te mu xam ne sa ndey ak sa baay génn nañu àdduna, daf lay bëgg a jaar foofu pour convaincre la. Lu mu lay wax? Daf lay wax ne la waaw, ndax su ma dekkalee sa ndey ak sa baay doo ma gëm, nangu ne man Yàlla la? Nga ne ko ah, loolu nu mu mën a nekkee, sama baay ba mu dee te ñi dee ñëpp kenn mës ta dekki, nga bëgg leen a dekkil. Mu ne ah, man daal am naa doole joo xam ne mën naa leen a dekkal, ñu wax ak yow, jëflante ak yow, bokk ak yow añ, bokk ak yow reer, mën naa ko, ndax maa leen bind, ndax maay seen borom, maa leen rey, kon nag maa leen di dekkal ëllëg. Nee na dafay daal di ànd ak yow nag ba fi ñu suul sa ñaari wayjur, mu daal di leen di dekkal. Suñu dekkee nga gis leen, xam ne ñii ñoo doon say wayjur, ñoo doon dund ak yow, génn nañu àdduna ci sa kanam, yaa leen denc, ñu wax ak yow, nekk ak yow nekk gu wér ba nga xam ne ñii ñooy say wayjur. Xam nga loolu su fekkente ne jotuñu la woon a jàngal histoire Masiixu Dajjal, mu jékki-jékki rek yegsi ci yow ci melokaan wi, doo def lu dul gëm ko. Waaye bu fekkee yaa ngi déglu waxtaan yi nag, su boobaa nag da ngay am foo teg sa tànk, ndax njàngaleem yonent bi moo lay xamal ne Masiixu Dajjal la day fen. Waaw, naka ngay xamee ne day fen? Ni ngay xamee ne waxul dëgg moom Masiixu Dajjal day fen, loolu mu def yëpp ay pexe la. Yonent bi nee na mënut a nekk sa boroom, ndax Yàlla kenn du ko gis ak bët. Mu ne jàppal, Yàlla kenn du ko gis ak bët. Moo tax ñenn nat ñiy wax naan seeni sëriñ Yàlla lanu, te jàkkaarloog seeni sëriñ ak seen bët, fen loo nanu alquran. Waaw, weddi nanu alquran, ndax alquran du fen, waaye weddi nanu ko, ndax alquran nee na Yàlla kenn du ko gis ak bët. Waaw, laa tudrikuhu l absar wa huwa yudriku l absar wa huwa al latifu al xabir. Kon nag kuñ ne la Yàlla la te nit ñi teg ko bët te seeni bët tojul, waaw, te Yàlla leeram jant sax attanu ko. Waaw, jant sax attanu ko. Yàlla ba mu feeñoo montagne ba, feeñu gu ndaw rek, tabarkàlla, gis nga ne montagne ba toje ci jamono yonent Yàlla Muusa ba muy wax ak moom. Kon Yàlla dara attanu ko. Waaw, dara attanu ko. Kon nag bët mënta gis Yàlla mukk. Moo tax yonent bi di ñu xamal ne seen boroom bët du ko gis, te Masiixu Dajjal da ngeen koy gis. Kon gis nga rek mooy wane ne day fen. Ñaareel ba moo di na ngeen xam ne kuyu jinne yi mu àndal te gisu leen leen, ndax jinne yi suñu boroom mu ngi xamal ne ay mbindeef lañ yoo xam ne ñoom ñoo ñuy gis ñun nit ñi, waaye ñun mënuñu leen a gis. Waaye moom Masiixu Dajjal dafay gis jinne yi di jëflanteeg ñoom, ñu nekk ay taalubeem. Dafay dimbalikoo nag jinne yooyu bu bëggee def nag nax bi mu bëgg a nax waa ji mu dekkal ay waajuram. Dafay digal jinne yi ñu mel ni dañoo dekkee ci bàmmeel bi. Nga foog ne sa baay ak sa ndey ñoo dekkee ci bàmmeel bi, fekk ñoom ñu nga tëdd. Ñooñu Yàlla rek a leen di dekkeel. Waaye nag jinne yi ñooy jël sa melokaanu ndey ak sa melokaanu baay, mel ni bàmmeel bi dafa toj fet, ñu daal di génn, nga gis leen, foog ne say wayjur la, fekk say wayjur ñoom ñu nga tëdd ca seen tëraay boobu nga xam ne du ñu ca jóg lu dul bu Yàlla dekkalee jaam yi ëllëg yowmal xiyam. Yonent bi ne bu mu leen nax mukk, say wayjur dekki wuñu, jinne yi ñoo jël sa melokaanu ñaari wayjur génne ci bàmmeel bi nag pour nax la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni Dee leen waxtaane Masiixu Dajjal, ndax su ngeen ko noppee waxtaane, nee na ba nit ñi xamuñ ci moom dara, ci lay génnee nag pour mën a def njombe, mën a defuk caay-caay. Waaye buñ ko dee waxtaane nag, danaa naa kon su ma génnee du baax, ndax nit ñi xam nañu ma. Kon loolu ci kàttanam yi la. Am na beneen kàttan boo xam ne Yàlla da koy jox àjjana, jox ko safara. Waaw, da koy jox àjjana, jox ko safara. Su ko defee àjjanaam jooju ak safaraam jooju nag dana ci fitnaal nit ñi. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne, xadis bi ñu ngi ko jëlee ci Xudayfatu bnul Yamani radiyallahu anhu, mu ne: la ana a'lam bima maa dajjal minhu wa maahu nahraani yajriyaani, axaduhuma ra'ya al-ayn maa'un abyad wal uxra ra'ya al-ayn naarun ta'ajjaj, fa imma adrakanna axadan falyati an-nahra alladi yaraahu naara walyughmid summa liyuta'ti ra'sahu fa yashrab minhu fa innahu maa'un baarid. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Dajjaal maa ko gën a xam sax, nee na xar baax yi ko Yàlla jox. Waaye na ngeen xam yéen jullit ñi ne moom Masiixu Dajjaal am na ñaari dex yoo xam ne dañuy daw. Nee na benn bi boo ko gisee ndox mu weex tàll la, nee na ba ca des itam nee na safara la suy jër-jëri, nee na safara bu yànj la buy jër-jëri. Mu ne képp koo xam ne Yàlla guddal na sa fan ba nga fekkee génnuk saay-saay boobu di Masiixu Dajjal, nee na bu la jàppee di la fitnaal nga weddi ko, mu ne daf lay dugal nee na ci safaraam soosu, bu ko ragal. Waaw, nee na bu ko ragal mukk, ndax safaraam sa nee na du safara ndox mu neex la, nee na déeg bu sedd la, nee na safaraam soosu de àjjana la. Mu ne waaye nag boo ci di dugg, nee na soo sàgganul, boo amul pas-pas dëgg, nee na doo ñeme. Nee na ndax safaraam sa dafay jër-jëri, nee na ba daanaka sax doo ko xawan ñeme jege, ndax na safara sa di yànjee ak ni muy ñànge. Yonent bi ne kon nag bu fekkee mu ngi la ciy dugal, nee na na nga gëm. Waaw, muy wax jullit bi su fekkee na fitna boobu nu muy def, nee na na nga gëmm. Soo gëmmee itam na nga téen, nee na bul xool safara sa. Mu ne waaye nag amal pas-pas rek te waaxu. Waaw, nee na boo duggee, nee na doo fa fekk safara, àjjana ju neex nga fay fekk. Mu ne waaye bàyyil leen ma de xam gu sedd googu muy wooye àjjana. Waaw, nee na dex googu day, nee na safara su tàng la. Nee na boo ko xemmemee ba dugg ca, nee na dala na la leer ne dugg nga ci safara. Dañ ci déggee ñaar. Bu njëkk bi moo di ne dana indi xeetu dund boo xam ne nee na dund googu àjjana la, waaye nag àjjana joo xam ne safara la lay mujjee, jaru ko. Mooy ñi ko gëm ñépp seen dund dana neex, daañu am alal, seeni affaire dafay daal di baax fii ci àdduna, tabaarakallah. Waaye nag bu ñu dee safara la ñu jëm. Kon àjjana jim la indil ci xeetu nu dundin wu rafet, xeetu nu dundin wu neex te yànj, nee na loo ci yàgg-yàgg, doonte def nga ci 100 at, soo dee safara nga jëm. Kon jaru ko. Nee na itam bu dee jullit ñi, fitna bi mu leen di indil ba nga xamante ni seen dund day mel ni safara, ñu muñ sax ca bañ caa génn, toog ci seen pas-pas. Te danga koy gis ci jamono léeg-léeg nga ànd ak nit dem bitim réew, mu nekk ci njubadi, di ca am taraanga, di ca am alal, tabaarakallaahu. Boo waxee mu ne ah, ñii de ay musulman leen, waaw, ñoom mënuñoo am dara, waaw, ñoom tabaarakallaahu. Fekk yow danga xormaal Yàlla ci ay ndigalam ak i tereem, ba lépp loo xam ne tere na ko nga daw. Waaw, lu dund ñagas-ñagas, yaa ngi sàmmonteeg Yàlla ci ay ndigalam ak i tereem, ba Lu alal bari bari bu sellul nga gedd ko. Tabarakallahu, sàmm sa bopp bu baax ba loolu tax sa dund taxu ko yaatu, sa wërsëg mel ni dafa tëju, ba ki nga xamante ni dafa nekk ci mbon, moom nga xam ne tey mu ngi ca drogue ba, wala mu ngay triande, wala mu ngay def beneen xeetu mbonte boo xamante ni mu ngi cay am alal, mu lay ñaawal ca loola. Kooku dafay mel ni tabarakallahu ñi gëm masiixu dajjal ci mujjug jamono, ñoom itam noonu la ñuy yërëmee ñi nga xamante ni gëmuñu ko, ndax ñi ko gëmul dañuy nekk ci fitnaak façon dund bu naqari te metti. Kon dund boobu dund safara la. Waaw, waaye nag yonent bi nee na usbutu, na ngeen sax ci seen pas-pas, nee na te muñ natt boobu leen Yàlla teg, nee na ndax lu metti metti rek bu ngeen dee àjjana ngeen jëm. Kon pouvoir boobu bokk na ci pouvoir yi mu am. Neneen itam bokkoon na ci ay pouvoir am, wala bokk na ci, moo di ne moom Masiixu Dajjal su fekkente ne Yàlla dogal na mu feeñ, dafay daal di tabarakallahu